Dinaa la boole ci affaire yi, mais bu ma fontoo waay. Armé Dieye sama booy bi ñaaw dong laay jooy ci moom, mais mbër mu baax la, maa ngi koy ñaanal jàmm. Xooluma ceddo jël ma boo fontoo ah Armé Dieye seul. Waaw, am na fulla moom, mooy commentaire la boppam. Waaw, loolu bëgg naa ko ci làmb. Gars yi, Marley mii nii, combat moog Diène Kaïré ba mu ca jugee ci la làmbam commencé sooxe. Double Moteur, envoyé leen ma photo am. Galaay, waxoon naa la nga envoyé photo Double Moteur, envoyé leen ma photo Double Moteur. Gars yi, mel ni ma Marley ay kër te ngeen ne Marley làmb jeexut, nga dem seetaani carrière Eumeu Sène. Maa ngi nuyu général booy général, maa ngi koy nuyu, ma nga fële ca Géejawaay ak Zal DG, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sama beneen booy ba Daam Kara, maa ngi leen di nuyu bu baax. Maa ngi gisante ak ñoom jour bi ñuy àttee Ada Fass ak bébé Talfa. Waaw, ñaari mbër yooyu am naa ci ñoom di information neex. Gars yi, bëggatuma dégg benn turu mbër ci commentaire yi. May leen ma Marley ay kër, ma ñëw ci Marley. Na kër yi jolli, na kër yi jolli, na kër yi jolli, na kër yi jolli ci Marley. Wala ma kii ah jot amul de. Ay kër rek laa soxla ci Marley. May leen ma Marley ay kër. Kër rek, kër rek. Barke Alaaji Malick Zal DG, nuyu naa la, ma nga fële ca Maroc, mi ngi bay waaram ci TikTok bi. Maa ngi nuyu Petit Niang. Petit Niang, suba dinaa ñëw ci yow. Petit Niang, suba dinaa ñëw ci yow. Yéen supporteru Petit Niang yi, envoyé leen ma photo, ma def sama liggéey. Ay photo kese laa leen sas, li ci des mën naa koo dama, mën naa koo jël ci sama bopp. Waaw, kër yi doy na, jërë ngeen jëf. Marley mii nii am na luñ ko def, dugal ko ci gémmiñu néew. Moo tax Marley mii, gars yi, liggéeyu ndey mën na laa dimbali. Boo waroon a tëdd feebar, Yàlla mën na laa dimbali ba doo tëdd feebar. Ay defet ngay tegale. Mais Marley mii nii, li dal Saaka Joor numéro 2, Saaka Joor sax wér na, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm mu gën a wér. Wala di dal yeneen booy xam ne ñoo feebaroon, moo ko naroon dal, mais suñu borom da ko dimbali parce que sëriñ def na ko lu bon bi muy bëree Diène Kaïré. Marley xam na li may wax parce que boobu doon saa yu entraîné ba ñëw, bu ko sëriñ bi joxee gàllaaj mu sottee ko ko feebar. Ñëwee sa ndey ci suuf, loolu nga def seetaan sama live, lu ma neex rek laa fi dégg. Moom Marley numéro 2 bi, mais Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ko. Marley nag, bi ma ko bàyyee mooy bi mu bëree ak Tapha Tine. Non, kii nekku réel hey boobu maag soo xotoo nii di seetaan combat bi. Barke Seydina Mohamed, boobu bi combat ak Marley, Baye Ndiaye bu Lam Sarr, maa ngi lay nuyu. Bi combat ak Sokh ak Marley taxawee, ci laa xam ne Sokh du daan Marley, parce que Sokh daa am lu mu wax ma dégg. Duma mën a yàgg foofu ndax jabar ji day woote. Photo Double Moteur, gars yi, yónnee ngeen ma ko. Photo Double Moteur, ana galaay, may leen ma tuuti. Galaay, photo Double Moteur laa soxla waay. Photo Double Moteur soxla naa ko de. Waaw, booy gétoo kooku sama booy la, sama booy la, dénk nañ ma ko. Waral leen ma photo Double Moteur ma ñëw. En attendant, Marley maa ngi koy ñaanal jàmm nag, di ko wax Yàlla na ko Yàlla def champion ci barke Seydina Mohamed. Lépp lu mbër di am ci làmb, Yàlla na ko Yàlla am, moom mbër yëpp ci barke Alxuraan, parce que Marley mi jàmbaar la. Du ma mën a yàgg ci Marley, damay xoolaat benn mbër. Fils de Mbaye Gueye, Pikine la dëkk. Li may wax nii, capital leen ko live bi mu seetaan ko. Gis ngeen yi mu takk nii, yu rouge yi, dara baaxu ci. Lu yoonam newul ci yu xonq moom, dama leen sànni ko maam mu mujj. Papa Dieye ñëwal boppam. Bi muy dugg ci géej, bi muy dugg ci stade bi, maa ko filmé, maa ko filmé, bàyyi dee ko boot. Keroog nag Fils de Mbaye Gueye bi muy bëree Bébé Ama, waa kër ñoom Bébé Ama ñu ngi may dégg, waa Géeja waaye may dégg. Bébé Ama bi làmb desee ay fan, mystique laal na ko.
Feebar na feebar bu méttee méttee métti ba gars yi yaakaar na lu bëre. Man bi ma ko gisee mu tëll ci stade bi di dox di soox solo gu waaye dama ne leen kii contrat kese lay mottali si, waaye am néew la. Deewut nag, mais maanaam soo leen dégg ma ne am néew la, jekku nañ ko fépp. Moo tax làmb ja benn jooy la. Fils de Mbaye Gueye sax moo am pression ak papa ji mu bëgg a libéré bàyyi ji mu gaaw, mais mënoon naa ñafuwaay ji parce que jekk na ko, parce que waaj da ko waxoon benn wax ca signature ba, wax bi viral, mbokk mi am luñ ko déggee. Muy làmb ji alliance down la, lu waay jàpp yaa ko moom. Nante yi xam nañ li may wax, yi dëkk Alba ak yi dëkk Diamaguène ak yi dëkk Bentali ak yi dëkk Grand Yoff ak Big Town Grand Dakar xam nañ li may wax. Làmb ji alliance down la, lu waay jàpp yaa ko moom. Benn booy bu naan yow Siteu 205 daana wax naan jàpp jàppaat mbapp, jàpp jàppaat jéggi tali, xaw ma mbapp, xaw ma jàpp jàppaat dagg action mba. Loolu mbayaar maa ni ak nante yi ñoo ma ko gën a xam. Benn waaye nag woo na ma tey di ma jéem a coytu, di ma laaj benn photo bu ma tafoon fii démb, naa ma fan laa jëlee information yooyu. Ma ne ko kon ko Yàlla def na yaa nga ca néegi Italie, toogal Italie. Man fii ma ne lépp a ngi ma fiy fekk. Fils de Mbaye Gueye, mbër mu koy jël na nga xam ne mbër may ñëw. Seetlu leen benn affaire, dafa jékki-jékki rek xew bëggaabul, gars yi boole ko ci mbëri Pikine yi. Te attention, ah, Pikine boo limee ñett ñaar danga ko ciy boole de, parce que Pikine ñoom seen làmb noonu la, saa yu kenn di xew dafa am kuy puus. Am na ko puus de wala. Bàyyiwut nag, mais puus na, dàq ba leen a jàng. Mais Jules Baldé am na lu mu wax tey, loolu sama yoon newu ci, ndax waxi biir néeg la, waxi biir kër la. Fils de Mbaye Gueye, Fils de BM, combat bu neex, mais attention gàllaaj lu ma fa mën a yàgg, mais attention gàllaaj, attention. Envoyé naa la photo. Bon kay baax na, maa ngi ciy ñëw. Attention gàllaaj, bu ci gàllaaj jàppul kenn ñoom ñaar, dàquma ci dóor mu daanu. Bu ci gàllaaj dàqul kenn ñoom ñaar, dàquma ci wër ndomba. Fils de Mbaye Gueye kooku, ah, ndox mi jeex na, waaye may am tuuti. Kookal la foofa ana kooku am ñu laaj ndox mi, yow ndox mi jeex yaa koy daal. Yow loolu frigo wax na ko. Ay shooting, shooting, shooting daa jar jóge kër, xaw ma ay shooting lañ koy wax, xaw ma ay shooting, ay photo kese. Tuubaa guddi ñu toll ay photo daal fi gën a dox daal, jóge kër ba kër ñëw naan da ngay photo kese. Ñàpp seen xon dinaa ko def, ay mineur lañ. Ndox bi ñëwee dama leen ne leen génn leen néeg bi gaaw, jot amul. Général Malika ñëwoon naa ci moom démb. Fils de Mbaye Gueye mii, lamb ji ngembam papaam daf cee fort, parce que guddi yamu, est-ce que xam ngeen ne Fils de Mbaye Gueye mii mbër mu mag lañ ko tuddee, mbër mi ñu ko tuddee bëree naa ak Marley, bugguma tudd turam fii. Mais Fils de Mbaye Gueye mii, nu ko waa ji di wax, nu ko waa ji, Fils de Mbaye Gueye rocc rek jam. Fils de Mbaye Gueye nag, gis nga mbër buy xew day am ku muy yóbbaale. Dame Junior, ah ah ah, pare saa rek ma dox ci mbedd bi, gars yi ne ma yaa ko taal. Déedéet, daama taal ceddo. Maanaam ni ma leen ko mën a nettalee, da nga dem ci kilifa gu baax mu jox la benn affaire ne la defee ko nii, defee ko nii, da nga koy def rek nit gis la bëgg la, wala nga def dara rek mu jaare fa viral. Du ma mën a yàgg foofu ndax samay mbiri bopp la.
Mbokk yi, foofu baax na. Waaw, Eumeu Junior suba laa ciy ñëw. Xaaral ma dem ca far Double Moteur ba ñëwaat. Gars yi, may leen ma tuuti. Photo bi ñëw di yow. Waaw, ñëw na. Waaw, mi gars yi, kii mooy Double Moteur, kii mooy Double Moteur. Ndakaaru la dëkk. Double Moteur dafa am combat, nekk champion, nekk jàmbaar. Dafa am combat, nekk champion, nekk jàmbaar. Bii bu ma juumul mook ñang baalo la. Double Moteur daa am combat, war a bëreeg ak Coens. Double Moteur ànd ak Ousmane Pël. Partagé leen ko live su la neexee, wala ngeen partagé ko Bambo. Ànd ak Ousmane Pël ak Bambo la solution. Ñu dem Soumbédioune ca ruq ba fa ñuy defee ay tour, di def seen ay affaire. Am nañ benn góor bu nekkoon Casamance. Ñoom ñii, góor gi dina leen làmb ji du làmbi rey. Ñoom contre Fëgala rey nañ. Est-ce que xam ngeen ne Fëgala bi muy bëre Double Moteur, Fëgala xam naa ko, bu ma ko fenelee suba mu def vidéo. Dem na ba Rëbës, def fa ab sarax, am lu mu fa miine. Gàllaaj googu jàpp magu Double Moteur. Waa ji di winaaru, biir bi di metti. Double Moteur am combat moo Coen si booy jekk lool, di moytu ñëpp, surtout ci yim doon moytu ñëpp. Mën naa cee ñëw benn par benn. Gars yi, live bàyyi wàcc rek, capital leen ma ko mu yëg waay, dama capital leen ma ko mu dem famille. Ah, caaxaan baaxul. Double Moteur bi ñu ne ko bul rey ca làmb ji, mu ànd ak Bambo la solution ak Ousmane Pël. Beneen mbër daal leen fay fekk. Daal leen fay fekk. Ñu def li ñuy def, dem ba yegg gàlle guddi, gis rek dugg si kër gi rek, gis gars yi di rey am xar, fekk gars yi tëral xar di ko rendi. Sëñ Fallou Mara ngay reere, baax na. Gis gars yi tëral am xar di ko rendi. Bambo la solution fa la ko fekk. Am na kuy commentaire bi fa la ko fekk. Bambo daal di ak aalu foofu, ku leen digal xar mi? Fekk sëriñ ba leen digaloon xar mi ba ñu bëreeg Fëgala moo leen ko digalaat. Te lamb sarax bii mën naa ñëw ci combat bi, sarax bii bañ a combat bi, sarax boobu bañ a ñëw. Waaw, borom caali bi danaa wax ci moom. Bambo commencé aalu foofu di jooy. Ñu toog ay ñu ba nee su ba nee, yaakaar naa su ma juumul suba la làmb ji, xaw ma ci guddi gi, paa bi daal leen di woo. Bi leen waxoon bu leen rey xar, daan di leen rey ngeen xar, ñu ko koy nëbb naan ko déedéet. Paa bi aalo ne leen rey ngeen xar. Maa ngi nuyu góor googu. Paa bi aalu ne leen rey ngeen xar, gaa yi di xiini miini. Kilifa gu mag a mag a mag moo leen dugaloon xar moomu. Kilifa gu mën a ñaan sax, gu Yàlla baaxal. Maa ngi koy nuyu, doomam sama xarit la. Dinaa ko siyaar yi su ma jógee Ndakaar bu soobee Yàlla. Ku mën a ñaan dama ciy def ko. Léegi maaraa bi ne ko lan moo waral ngeen rey xar mi? Sa waay nekk fa di laam laam. Maaraa bi ne ko dóor yi ngeen waroon a dóor Coens si seen kaw lay ñëw, mais dinaa def loo xamante ne nii ba buftu bi wal, Coens du toog seen kaw, mais doo leen ko daan, du toog seen kaw, maanaam làmb ji du am jël. Double Moteur, 18 heures la ko Coens commencé dóor, di dóor, di dóor ba 4 heures du matin. Te maa wàññi heure bi. Di dóor, di dóor, di dóor, di dóor. Heure bi ban heure ngeen bëgg ma def ko? Ma wàññi heure bi wala jàpp ko di ko dóor, di ko dóor. Dam fi seen mbengeen, sama xarit bi, nuyu naa la. Gars yi ne ma wàññi heure bi. Di dóor, di dóor ba 22 heures. Gars yi 20 heures la lañ wax, baal ma def 22 heures parce que boobu làmb ji day guddee. Double Moteur mel ne musta am gàllaaj. Gars yi di lakk karaw gi, fu ñu dugg fa di dagg yaram wi. Fekk na xar mam rey ci làmb jooju moo may doole Coens. Waaw, am naa fi ñaata? 5000 mbaa fe non. Fekk xar moomu noonu moo may doole Coens parce que mbër dina ko def. Nandi Fall bi muy bëreeg Bi mu bëri ak Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné génnee na sarax boo xam ne nandi faala ko moom, muy xar. Waaw, fii ca Dour Sané sama booy la, dem leen abonné ci compte am, nuyu naa ko. Mais combat bi passé moom ndaale la woon, ndaale laa ñappoon xoonam. Damay ñëw ci Diène Kaïré wala xaar ma desaat Double Moteur ba tey. Double Moteur ndeysaan bi muy bëree kan la waay, bi mu ci jugee ci combat yooyu ci la am méttitu tànk. Bi muy bëree ñang baaloo, dem leen seetaan jara jara lan daal. Am na benn site bu am na benn site jamono yooyu filmé na woon tànk Double Moteur bi, filmé woon na ko boobu tànk bi daa neew. Bi làmb ji jàllee am na benn Double Moteur mi tamit gars yi, barke alxuraanu karim maa ngi leen koy wax, ku liggéeyal ndeyam a ngi Double Moteur ngi 5 heures du matin la daan yeewu di yóbbul yaayam ay bool, yaayam da doon jaay ndékki. Ku yaayam gërëm a ngi Double Moteur. Di ma laaj benn numéro benn kilifa Double Moteur bëreeg ñang baalo ba pare ne ma xale bi, maire bee ma wax ne ma xale bi dafa nekk jàmbaar, mais dafa nekk jàmbaar di defal lépp yaayam, mais dañ koo laal parce que tànkam yi li ci nekk du neen. Maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko wér. Double Moteur nag am na nit, waxuma nag moo def loolu, boo jotee loolu buy tëgg làmb loolu du dara, warul xaj seen diggante, lijjantil xaalis rek wala nga am noo waxtaanee ak moom, parce que man xam naa waa làmb. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Double Moteur. Bombardier, ah Bombardier ñëwoon naa si démb de, xanaa Gris Bordeaux kay, photo Gris Bordeaux kay laa soxla. Waaw, mais Double Moteur mi jàmbaar la, champion la. 5 heures du matin ku ko yeewu dem di yóbbul sa yaay ay bool. Fo yéen booy supporteru Ibo yi wulee ma fontoo Ibo, ba ma leen laajee photo Ibo ba léegi yónnee goo leen ma ko. Di yóbbul sa yaay ay bool, sa yaay da mën a jàppale, ngay jàppale sa yaay boobu ma ngi jaay ndékki moom ba muy am moom moo tax bi muy bëree ñang baalo signature ba ñang baalo naan ko sa mburoog tooñ yaay yi ngay lekk ba ko, wallaay bu ko lekkee wàcce na ndax yaayam gërëm na ko. Double Moteur li may wax rek, li ma waxoon maar léegi rek laa lay wax, da ngay jéng rek waaye doo daanu. Am na tawat yoo xam ne du woon tawat, faatu la, mais yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla aar la, sàmm la. Damay ñëw ci Diène Kaïré. Gars yi, Diène Kaïré yi nii, bii Diène Kaïré mbër la, bii Diène Kaïré mbër la, mi ngi ngemb di ànd ak ay mbokk, ma nga seex poqe. Mais Diène Kaïré foofu daal sensible la. Seetaan ngeen kilifa gu mag mu ne kurus yi muy takk na ko bàyyi. Diène Kaïré am na ñun daan àndal foofu daa sensible. Waaye nag Diène Kaïré bi muy bëree kooñaa ba tey foofu daa am ngor. Diène Kaïré mbër mu amoon staff la, staff bi Boy Niang yor, Double Moteur yoroon na staff kii, Diène Kaïré mi yoroon na staff bu mel noonu. Muy bëree kooñaa, sëriñ war kooñaa, muy bëree Boy Bawal, sëriñ war Boy Bawal, muy bëree Marle, même sëriñ, beneen sëriñ tamit defaat loolu. Te attention rek gars yi, Diène Kaïré loolu liggéeyu ko, papaam moo ko liggéey, parce que papaam moo baax. Ku bëgg a gis mag mu yaru, mag bu dul wax lu bon, mag moo xam ne du wax lu ñaaw, mag moo xam ne du saaga kenn, mooy Père Kaïré. Gars yi dañ ko doon wooyee Boy Kaïré, mais loolu kenn déggatu ko léegi. Père Kaïré rek ngay dégg. May leen ma Père Kaïré ay kër, maa ngi koy ñaanal jàmm. Diène Kaïré dañ koo may oto, mu ne papa ji man du ma yor oto, yow nga nekk fi naan da ngay dox, sànni ko caabi ji wan ko ginnaaw dem yoonam. May leen ma Diène Kaïré ay kër yu vert ak kër yu rouge wala kër yu vert blanc. Vert blanc laa bëgg, muy dames, non dames rouge blanc la, muy kusum xawma daal. May leen ma ko ay kër wala kër bu ñëw baax na, mais ku fi indi kër bu ñuul ma ñàpp soxom. Diène Kaïré mooy magu Mbagnick, am na beneen rakk mais kooku jour la, sama abonné la. Combat Ada Fass bii gis naa ko, ñëwal si Baba Jaxal. Waaw, Baba Jaxal, est-ce que yor naa photom? Combat bi gis naa ko, Baba Jaxal envoyé photom, dama ko fàtte woon, yónnee leen ma photom. Baba Jaxal laa gën a maîtriser sax ay mbiram, mais Diène champion la.
Jéen jàmbaar la. Damay ñëw ci benn doomeram koo xam ne jot koo kay moo gën a bon ci du wala sax day xëy compli. Oh, photo bi baaxul de. Gars yi, ndax xam ngeen kii? Kii ndax xam ngeen ko? Kii mooy BM numéro 1. Gàllaajam yépp ci loxo yi la koy def. BM daa bëreeg Petit Niang. Petit Niang moo ma nettali ci gémmiñam. Faye ninki nanka, siyaar naa la sama xarit bi Faye. Daa bëreeg Petit Niang, benn defet boobu la am, Petit Niang ko daan. Waaye boobu daa tegale sept combats, xaw ma huit combats, huit victoire xew. Lamb na moo Petit Niang, mais daa am lu mu fàtte, saraxu bés bi la fàtte. Mais boobu nag Petit Niang indi ko ngemb, indi ko du ngemb mbër muy ñàkk. Intel Junior, waaw, dinaa ci ñëw. Ba kii am naa photo, dinaa ci ñëw. Naa solo ma xam ci moom, wax lañ may kàddu yu rafet ndeysaan ci moom. Pareen saa yi nag gars yi ma dugg ci benn cas di ko topp, ñu wax ma ay wax yoo xam ne du ma ko ñemee do may ay wax ma ay wax yoo xam ne du ma ko ñemee wax. Dal na ma ci benn mbër bu dëkk Géejawaay, jinne. Waaw, mii nii am na lu ma leen fi wan démb, lu wës jàmbaar takkoon seeraal ba seeraal Malika di ko takk, muy Senghor gii. Mi ngi yenu ndaa. Ndaa bi mu yenu nii, ndox mi ci nekk ci kaw garab lay jugee, ndox mu taay ci kaw garab kala na kat xoolam. Tey ngeen dégg min naa àll bi, mën na maa voyage, am naa jot. Mi ngi jugee ci garab goo xam ne garab googu daa am garab gu muy doon, du nekk garabu neex maa, du nekk garab gu ñuy lekk, gu doomu aadama di lekk, mais garab goo xam ne mala mën na koo lekk. Daa xuma leen a jàng. Bu nawetee day dee, bu nooree mu am ay xob. Bind leen ko ci commentaire yi ma xool ba xam ay ngeenam de. De commentaire yi, bind leen ko ci commentaire yi ma xool ba xam. Bu nawetee garab gi day dee, du am benn xob. Bu nawet bi jeexee garab gi am ay xob. Waaw, barke Alaaji Malick, Sénégal ñëpp mën nañoo ñaan. Gaay bi gaay yi koy bind ci commentaire yi. Waaw, léegi nag dañ koy booleeg mala ngoox yi ngoox boo jàpp bisu alxames fii daa am loo fi bind. Amana rasul, amana rasul ba Balla Gaye yoroon bi mu bëreeg booy ñaa xepp loolu signature ba moom nga ciy bind. Soo paree déggal ko ci ndaali. Gis nga morso bi ñu ci aw, morso bi ñu aw nii, morso inde la, inde tay, morso tayukaay, inde bu damm, inde boo xam da nga cee togg ba mu damm. Am na ñu ko am. Moom nga koy takke, nga yanu ko. Boo ko yanoo ba pare def ko nii, bàyyi ko ba affaire yi génn, nga toj ko. Lu nekkoon sa yaram day daj définitivement. Mais BM bi muy bëreeg Tigre, lo Tigre am na ay gàllaaj yoo xam ne fii ba suba bu ñu doon bëree du daanu. Mais BM daal def li muy def ci loxo yi. Dem leen xool BM dóor yi mu doon dóor Tigre. Yàlla mi ma tiim xam ne ne dóor yi dal na, mais taxu koo dal noonu. Cof ndànk. BM su ma cuumu def na 10 combats, 10 victoire. Bawal yaakaaru waa Bawal la. Moom la fils de BM mii tuddee boppam. Gis naa ko nag mu toog ak benn góor kilifa di ko bësal tànk yi. Góor gaa ngi toog ci këru sàkket goo xam ne xat la, xat. Li ñuy bindee nu mu tudd, xalima. Am na bantu git noonu, waaw, bantu xat bokkut ak gitax. BM toog ci di bësal góor gi. Góor googu, oh, ma nga diggante walla bàyyi foofu, mi ngi ci Bawal. Ah, Bébé Diène moom xanaa chaque jour la yow tamit nag. Bébé Diène waxoon naa ci démb di maa ngi xaar appel, maa ngi xaar appel, damay jot. Waaw, BM mbër la. BM daa bëgg làmb. BM làmb da ko jaral, du fowee làmb. Mi ngi takk béjjënu bëy ci bopp bi fii, bëy boo xam ne ñetti doom la am, ñetti doom, ñetti yëpp day doon jigéen, te jigéen ay liggéey lii. Jigéen gu ma la leen doon nettali démb te mu dëkk Bawal te joxoon fi zakati yére bi ba pare day seex. Jigéen googu day yónni ñaari booy pareen saay, waaye BM dafaa yabaloon benn booy.
Waaw, Sako Balde ñëwoon naa ci Petit Lo, dinaa ci ñëw. BM na ko mbëri jël mu bëri, champion la. BM ak Cheikh Tidiane Niang. Cheikh Tidiane Niang suba dinaa ñëw ci moom. Suba bu ma ñëwee ci Cheikh Tidiane Niang, ah, damay duggaale ci mbëru simple yi. Waaw, Ibou Afia wër naa photo booy envoyé wuñ ma ko. Man de ngeen may envoyé photo yi pour ma koy mën a gis di ci wax. Dinaa ñëw ci Ibou Afia ak Siteu bu anti bi dinaa ci ñëw, mais Ibou Afia suba laa ciy ñëw. BM xaatim bii mu sol nii, gars yi xam ne ngeen xaatim bi, gars yi xam ne ngeen xaatim bi. Bu fekkee xamee leen ko rek ama bàyyi may leen ma tuuti ma ñëw. Was jàmbaar général Malika Pape Bouba, maa ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. BM yàlla na la Yàlla defal jàmm. BM sama xarit bi, mbër mu baax mi del joxe nag. Buubaa ngi gars yi. Buubaa benn défaite la am bu ñuy liyaam liyaamee moo Alpha 2. Buubaa mooy seul mbër boo xamante ne nii ngemb bu xonq da ko jiga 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 jig, macha Allah. Xaaral ma laal bant. Mais Buubaa mii am na benn booyam bu ma woo tey, macha Allah, na ma Buubaa ñun waa xawma Malika xawma waa Yëmbal ñun kafewuñ ko. Buubaa mbër mu baax la. Booy bi moom envoyé photo Buubaa bi. Am na benn code buy feeñ ci ginnaaw ne xool leen Buubaa fii tànk yi, macha Allah, liggéey def téere yu xonq, mu nga def ay gants. Buubaa am na benn mara bu muy àndal boo xam ne bu ñëwee jàllaabe bu xonq lay sol, du sol dàll. Mara bu bëgg ndam ta bañ bañ gàcce. Mara boobu defe rek la bañ ci àddinaam. Daraan indi bébé Talfa. Mara boobu bébé Talfa, mara bu dafa daan indi. Mara boobu bu ñëwee du sol ay dàll. Am na nu muy demee guddi dinaa live, mais guddi problème mooy dafa am yëfu may dem. Maa ngi xool ba xam su ma ñëwee dinaa live am te maa ngi nuyu suñu jabat yi Seydou Modou Anta muy mata moo dàq togg ci réew mi. Waaw, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Buubaa bugguma wax sax nu mu sant, mais sant bu jege côté Casamance la sant Buubaa. Loolu foofu baax na, naa bàyyi foofu mu set. Mais Buubaa, gars yi nee nañ Buubaa mën naa bëri. Waaw, dëgg la. Gars yi nee nañ Buubaa mbër la, dëgg la. Buubaa champion la, bërikat la. Ñuy bëri Mbàkke Fay laa ko bàyyi ak moo ko la joor. Mais Buubaa mii am na ngemb de, gars yi. Buubaa dafa bëri mbër moo xamante ne nii pour nga daan ko dégg wiiw ak a jafe. Day woote de, boo tuddi tey suba mooma woo, dinaa ko invité live. Xaw ma tey la doon, xaw ma suba, mais dinaa ko est-ce que du ma doon tey faa ma live tey, parce que maa ngi mbër mi waxante nañ, mbër mi nee na dina ñëw. Ah, yéen a yey de. Buubaa bi muy bëri Mbàkke Fay, li ci xew mënu ma koo wax ndax Mbàkke Fay sama xarit la, sama booy la. Mbàkke Fay booy bu bien la. Mais Buubaa am na ay xeetu gàllaaj yoo xam ne bu ko utiliser, ñi la war a jàppale ci combat bi dañ lay réer, da ngay wéet ci sa làmb. Am na lu mu defoon. Buubaa mbër la. Waa Yëmbal, waa Malika, benn baraak, ñàgg ñàkk rob àllu baay ñaax. Buubaa mii sama bakkan laa teg, moo bëgg ngeen jàppale ko wala ma ñàpp seen xol. Buubaa mbër la, mais mook Fils de Katy combat la. Barke Serigne Fallou Mbacke, Buubaa Fils de Katy bu taxawee kuy ñëw làmb ja te ëndaale woo gàllaaj, boo amul chance man ngaa faatu. Mama Lamine 2 booy supporter yi, yónnee leen ma numéro am, yónnee leen ma photo am, yónnee leen ma photo Mama Lamine. Man sama numéro 77 la, 774 59 09. Buubaa jërëjëf, yàlla na Yàlla defal jàmm. Doo mën a yàgg ci Buubaa gars yi. Am na lu xew de. Hee gaa, xam ngeen kii? Gaa yi ndax xam ngeen kii? Gaa yi ndax xam ngeen kii? Bindal leen ma turam ma xool, bindal leen ma turam ma xool. Waaw, mooy bind na ko. Kii mooy Tapha Leer numéro 2. Làmbam ak Ibo am na lu ci xew.
Loolu du ma ko wax. Ñu ñaar yëpp samay booy lañ. Mais Tapha Leer mii ñaari defet la am. Bib Diop moo ko daan ak Ibo. Li lay wan ne ñaan am na Tapha Leer, wax nañ la làmb ji ni muy demee ba wëree ndoomu Ibo teel Tapha Leer. Mais Ibo keroog waaw ñoo jor dañ koo ngemb andi ko. Ibo billaahi wallaahi wa non, waaye yéen photo Ibo doo leen ma ko envoyé. Baax na. Tapha Leer mii xale bawal la, gàllaajam mbër moo xam ne sa papa day ñaan, sa magi papa day ñaan, sa yaay day ñaan. Tapha Leer yuy bëreeg sama booy ba Caatu Jolof, ndeysaan, mbëru nabi bi, mbëru nabi tarkindaa bi. Sama numéro 77 la, 774 59 09. Bindal leen ma ko ci commentaire yi. Pape Ndoye bu Faas, waaw, suba dinaa ci ñëw. Pape Ndoye, waaw, wax nga dëgg. Pape Ndoye moom wuu ku jara ñëw ci moom la. Pape Ndoye xam naa ci lu bari. Tapha Leer daa am ay nit ñu sawar mën a voyage yi ba pare ñeme coono. Tapha Leer moo Ibo am na lu ca xew de, yëg naa ko. Heure bu ma ko waxee day yàq, mais ci benn mbër la jógee. Ibo ndax dangaa ñëwoon benn tali ay cant nga ma bàyyi foofu mu sedd, mais am naa lu ma ci xam gars yi. Waaw, moom Tapha Leer mi, mais champion la, ndaanaan la, bërekat la. Bi muy bëree Caatu Jolof, song na Caatu Jolof ba daan ko ba ñibbi. Caatu Jolof comprendre Caatu Jolof benn sëriñ bu mu doon àndal la ne yaa ma jaay. Sëriñ la ne yaa ma jaay. Moo tax sëriñ si toog leen seen kër, mbër yi fekk leen fa. Mais bu teyee nga dem fee, bu subaa nga dem fii, loolu bëgguma ko ci làmb. Sëriñ boo toogee sa kër, bu la fa 100 mbër fekkee, bu la neexee ñaanal ñëpp, waaye fu ne nga gàddu fa sa wëlis jëm. Ah non, am na benn booy bu ñu naan kankang bu ndaw, benn sëriñ lekk na vingt nangam milam, dossier bi tegu na sama loxo. Combat bi paase dana ko woon dama lay ñaanal, sëriñ bi ñaanalu ko ba pare delloowu ko xaalisam. Kaa bi tegu na sama loxo. Audio yi man nag dama dul live di yàq ay nit, di waxal nit lu bon wala may wax ay safaan, mais loolu ngir yàlla, donte xam naa ne sax 24 000 fu mu la fekk fa la lay bàyyi, mais man attaane dafa am. Mënoon nga ko jox ay biteel parce que bu daanu woon, ah yow kooku daan na sax, mënoon nga am lay sax, mais caaxaan baaxul. Tapha Leer a ngoog, magam woo na ma tey, nee na naay wax ci moom. Oh lii bu ma defee nii, xoolal xoolal téere Tapha Leer yi, téere yu xonq yi, ñetti façon téere lay doon. Ñetti façon téere lay doon, bu weex ak bu xonq ak bu ñuul. Boo ko tëggi joo daan joxe de. Waay joo waay, waa Caaroy, waa Lamsaar, waa Jàmm gën xam nañ joo. C'est booy Kirikou dossier bi dafa pareegul. Dossier bu pareegul doo ci mën a wax. El Hadj ñëw na, gars yi kanam yi commencé na laa ilaha illallah. Ay waay El Hadj ñëw na waay, def leen ni El Hadj mi caaxaan faaxe rek gars yi. Tapha Leer numéro 2, yàlla na ko yàlla defal jàmm, mbër la, champion la. Ma demaat ci beneen mbër te ñëwaat gars yi. Ba daa yàkkamti rek, mais Kirikou mënoon nga bàyyi mu gën a pare quoi. Ah Kirikou ngi nii, Kirikou bi muy bëreeg Ibou Afia ñëw signature ba, maa ngi fa taxaw. Kirikou indi na ay limon. Kirikou keroog ñuy wàcc ci taxi bi, maa ngi taxaw. Kirikou nag mi ngi ànd ak ñaari boo yu ko bëgg nag. Man damaa bëgg sëriñ préparateur mystique. Waaw, xaaral ma war après ma ñëw ci Baba Jaxal. Damaa bëgg préparateur mystique bu sawar, damaa bëgg préparateur mystique bu bëgg mbërëm.
Milliard boo ko joxee du jaay mbërëm. Kirikou am na loolu, am na ñaari boo yu muy àndal, ñëwoon nañ ci combat boog Ibou Afia. Est-ce que xam ngeen ne Ibou Afia mbër mu am ngemb la? Mais am na lu xew ci ngemb moom, dinaa ci ñëw. Kirikou mu ngi def kaala gu weex, sol poqe, seex poqe. Oh. Kay dama balance. Taj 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 gin taj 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 gin taj, borom jaal bi ñëw na, taj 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 gin taj, borom jaal bi ñëw na. Casamance laa ko bàyyi, dañoo ànd Casamance. Boobu góor sogay signature contrat ak général bu Malika. Man maa ne général Malika toj nam nen fukki dërëm génn ci, maa ko wax te loolu bi ma koy wax am naay seede. Aada Sow maa ngi koy wër ba léegi dama ko mënta gis. Saltige bu ñuul baa ngi ci live bi, mais na ma may tuuti. Man maa ko wax te loolu dëgg la. Vidéo bi dinaa ko wër ba indi ko tegal leen ko. Talfa Batika 2 tamit envoyé leen ma ay photo. Booy envoyé woon nañ ma ko ay photo bi daa soriwaat, dama ko xaar xaar après xam naa nu may def. Jeex jaam photo bi ñu ma envoyé ci moom baaxul. Photo bu mbër sumee koo def yaramu neen teg ko benn gàllaaj kooku lu su ma ciy wax loolu lu may wax. Talfa lii combat moom mbaytin la, lii kilifaa ko liggéey bu sant Faal. Mais tal dañoo ànd Casamance toog, maa ngi ñëw ci Baba Jaxal booy kaas booy joolaay Casamance yi yëg ne Talfa mi ngi ci kër gi. Franc nga fa boobu, Moussa Dioum 2 ma nga fa, ah Gora Sogo nga fa, Dame Sène nga fa, beneen booy bi aada booy ba wala nga fa. Mais yàlla day maye. Pourtant Gora Sock moo ni jaay Talfa, moo yaay ma bokk ndey ak baay, mais li yàlla may Talfa mii mayu ko Gora Sock. Gora Sock nekk ku ñàkk ki ñaan, ku nangu nangul ko loolu. Ak Abdou Ndiaye sama xarit la, mais daa ak compliqué. Talfa dañoo toog Casamance, may leen ma ko ay kër wala ngeen may ma ay cadeau mu gaaw jot amul te ngeen kàppate lii mu dem 40 000, mu dem 40 gaaw. Ma wax li ma xam ci Talfa ak lan moo ko doon ñàkkaloo ay combat. Numéro bi booy 77 la, 774 59 09, 77 774 59 09, 774 59 ak 09. Na cadeau yi di jolli ak kër yi. Waa lii bëgg naa lii de, bëgg naa lii de. Kii kan la? Lii bëgg naa ko. May ma univers gaaw ak gaynde. Univers ak gaynde moom xanaa daa jafe jàpp, gaa yi dañ koy wër rek mais duñ ko gis. Talfa Talfa gaa Talfa gaa yi dem day mel ni daa jeex te pourtant day entraîné. Mais Talfa bi mu bëree Pokola, Youssou Ndour da koo daan. Bi ko Youssou Ndour di daan boobu préparation bi baax na, mais préparation entraînement bi baax na, mais ci côté mystique bi ay féewaloo daf fay am, ay réeroo. Talfa sa ngemb boo bëggee mu dëgër say nijaay am na nag. Talfa ñu ko wuyu si ci làmb, am na ñu ko wuyu si ci làmb ba pare. Talfa ak Papi Général seen rawaan dafa ànd. Tal ñu toog Casamance, booy yi ñëw xam ne Talfa fii la dal. Da ngay gis ku indi saaku mango ne ana Talfa, ñu ne mi ngi nii. Booy bi joxe saaku mango, ñu may ko mu photo, mu jooy dem ñibbi. Ñu toogaat tuuti, beneen booy ñëw. Booy bi sax nu mu tudd sax, vidéo baa ngi suñu compte, man ak Modou Anta ak Taala, Taala bu jeex jàmm. Booy bi ñëw indi darkase bu bari, mooy kàjju. Keroog Talfa ñun la ko séddale, am na lu ci des mu def ko ci mbuus yóbbaale ko. Boobu mu ngi ñibbi boobu. Xës sama waay di siyaar naa la Cheikh. Waaw, Cheikh sama booy la, ñoo bokkoon fii. Cheikh Sarr la sant, booy bu bien la, bokkut ak Baye Sa Suuf. Baye Sa Suuf fan yi daa xam rek dam fi seen mbengeen. Talfa borom jaal bi, bi ñu bëree Youssou Ndour daa féewaloo ak ay mbokkam. Da ngeen ma baal ci kàddu gi, maanaam dañoo jubóo, dañoo xawut a déggoo, parce que boobu succès bi commencé naa ñëw. Boobu tal daan na mbaytin donte du mbër mu yëg succès sax, waaye succès bi commencé naa ñëw. Talfa ñëw na ba ci làmb ji di xuloo ak ay nijaayam, taxu ma leen a jàng dem leen wëri ba pare. Talfa du mbër muy bokk ak mbëru parcelle, bis baaxut ci moom. Boobu ko doon bëree grand combat bi, wëri leen xool. Talfa nee nañ ko ma seen franc bi, soo bëggee yaay bëre spécial bi, mu ne 2 milliards bëréew ma wóoru. Mais tal bi muy bëree Youssou Ndour, bi muy bëree Pokola, moo ngemb boppam, ànd ak ay xaritam, ay ànd ak ñoom sama xarit ba, ñoom Kaaw, ñoom Saliou bu Talfa nag mel leen ma ko ay kër. Yàlla nag ñëpp saxoon lay def de. May leen ma Saliou bu Talfa ay kër. Saliou bu Talfa, may leen ma ko ay kër. Gaay yi loxo bu gaaw la yor ba nga ca marché asalem, borom xel comme VIP. Waaw, may leen ma ko ay kër, may leen ma Saliou bu Talfa ay kër. Na kër yi jolli, na kër yi jolli. Jërë ngeen jëf. Tal bi mu bëree Pokola moo ngemb boppam. Bi Pokola di tuus, man Talfa am na lu ma koy gis muy def daal, loolu bëgguma ko de. Dugg si ci làmb rek, toog tuuti rek, tekki sa ngemb dem naan da ngay tuur ndox, loolu bëgguma ko. Ba ko Ibou Afia demee moo kiriku, sama xel daa ñaaw. Ba ko Fils de Tigre defee loolu daal, benn mbër dong laay def mu koy def di ci am ndam, muy Bébé Guy gi. Ba ko sama mbër ma defee, doomu Mbàkke, dafa ñàkk. Armée def na ko. Maa ngi nuyu sama xarit bi Modou Baye Fall, borom Xelkom auto, borom Xelkom auto, Xelkom auto mobile. Maa ngi koy nuyu bu baax, di leen wax ne oto yi Ndakaar yëpp yàlla nañ paan mu dépanné leen. Yàlla nag génnal ci wax ju sew yi, sama booy nga de. Ah, caaxaan baaxul, waaye yàlla nag, ah, yàlla toppee ma dara. Oto yi Ndakaar yëpp yàlla nañ paan. Modou Baye Fall dépanné ko. Boy, man ba ma dalay wax ba léegi ngeen may laaj sama numéro, joxe bindal leen ma, joxal leen ma ni sama numéro ci commentaire. Talfa mii bi muy bëre Pokola daa réer ngemb boppam. Boobu la ñëw naan tënoo may leen ko loolu. Waaw, joxal leen booy bi sama numéro, bindal leen ko sama numéro ci commentaire yi, yéen ñooñu. Waaw, numéro baa ngi noonu booy, 774 59 ak 09, numéro baa ngi noonu. Boobu la ñëw naan tënoo may leen ko loolu. Talfa Pokola dafa am lu ci xew. Sama benn xarit ndeysaan Paate Balde ci la jógee feebar ba léegi, tànk bi ci la jógee. Booy, numéro bi ngay joxe du sama numéro. Sama numéro mooy numéro bi booy bi joxe, Lamine bi muy joxe mooy sama numéro. Ci la Paate Balde jógee lay feebar ba léegi, parce que Paate Balde nee na Talfa dafa jaawale pee yi, dafa jaawale Pokola ak Paate. Paate maa ngi koy ñaanal jàmm, di wax ne waa Pikine dañ ko jàppale mu génn fam ne. Paate Balde bi Pokola waxee 2000 ba léegi, ñaari ñetti tabaski ko fekk ci biti, damaa jooy parce que loolu dafa metti. Mais Talfa mii parcelle ginnaaw Modou Lo, bu ñu ko waxee te yàlla rek tax moo ko téye di ŋàpp. Talfa nag sens bi mu am mooy ay supporters am dëkkuñu parcelle kese. Touba gii par exemple saa yi ma tasanteeg nit mu ne ma man Talfa rek lay topp. En preuve mooy Fallou bu Talfa, gis ngeen ko alors Dakar la yor, sama booy la, maa ngi koy nuyu. Mais tal suñ boroom da ko may su ñëwoon ne ceddo bi ñëw na, su Talfa waxoon loolu rek ci signature contrat, suba boo xëyee suba gis booy bind, gis booy sol ay tiset bind ci ceddo bi ñëw na. Moom Talfa mi mbër la moo xamante ne nii dara neexal la ba rek.
Tal am na rek bu jigéen bu rafet nag, macha Allah. Talfa mafia bu dëgër këcc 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 la yor. Ñoom lam tooro booyam yi toog buntu gàlleem nante yooyu di leen nuyu. Mais Saliou Talfa ba tey mayel leen ma ko ay këram. Am na ko ma gisul tey ci live bi de, fils de Ama sama booy bi. Saliou Talfa mayel leen ma ko ay kër de. Armée bu neew daan waaw, dégg naa la booy jibi bu Mor Kankang, dégg naa la. Saliou Talfa ba tey mayel leen ma ko ay kër parce que loxo bu gaaw la yor. Saliou bu Talfa mayel leen ma ko ay kër. Ma ngi marché asalam booy borom xel comme VIP sañse. Maye ma tuuti gars yi, ma wër beneen photo. Waaw, Talfa yi nii gars yi mooy borom jaal bi. Lii bi muy bëree mbaytin la boobu, mbaytin jekk na loolu boobu. Gars yu bëree bëri ëmb ko indi ko. Pape Diagne Seras jaaxle, góor a soog ñëw dee ko ne ko bul jaaxle, dama koy daan. Fallou maa ngi lay siyaar, Fallou sama booy bi. Fallou moom kenn xamul fu mu dëkk. Bu teyee mu ne Fass, subaa mu ne Diamaguène, bu ginnaaw subaa mu ne Mermoz. Fallou sama xarit la. Léegi ginnaaw bu Siteu, yàlla la yàlla defal jàmm. Gars yi, Talfa mi am na combat moom ñaabu ndaw la. Que le maire ñàpp xoonam, ku man yàlla na daan sa morom, ku man ci ñoom ñaar yàlla na daan. Tal biteelu ndoxu sam-sam la yor. Biteel bii am na ndoxu sam-sam, day doon juróom-ñaari ndox yoo xam ne du bokk: ndoxu géej, ndoxu dex, ndoxu teen, ndoxu déeg, ndoxu xuntuma xuntuma. Ñaanu baatin ak kurus dafa bari. Waa kër Seebre yi ak mbawar mbawar yi. Dem naa ba dëkkam mbawar muy Parba, dëkk bu neex, ndox mu neex ngay naan, xale yi rafet nañ, seen bëñ yi weex na, ba pare yor ay teint noir. Faaw mi sama benn nàmp bu ndaw bu dëkk mbawar, ma yar ko ñu ànd dem. Damay ñëw ci wëndëng bi. Baaba ñëw na. Baaba Jaxal dafa bëreeg Pape Janxa daan ko jël bu rëy, bëree ak Clemenceau daan ko jël bu rëy, tegale ay défaite, commencé booy di ko daan, Caatu Ngéwél daan ko, Ibu Afia daan ko, Bébé Bismi daan ko, booy mi yàq séeri Bébé Bismi sax Baaba Jaxal da koo mbëkk, ñu disqualifié ko. Mais Baaba Jaxal bu daanoon Bébé Bismi nit du ko attan ci àddina. Mais Baaba Jaxal, Baaba Jaxal, Baaba Jaxal am na nit boo daan àndal, àndatoo leen yéen ñaar. Boo amee làmb, Baaba Jaxal demal nga wëriwaat kooku, taalibe borom daaru bi, baabul laay baabul janna. Baaba Jaxal demal nga wëriwaat kooku. Baaba Jaxal sax bi muy bëree ak kii nu mu tuddati, caatu piyoor bi boobu, sëriñ si liñ ci def dëgg waroon naa doon wëlbet gàng. Mais baaba ay mbiram moo xaw a compliqué. Boobu baaba ànd na ak benn sëriñ bu ñu naan Aliou Fall, day indi prince, indi na Ibo, waaye indi woon na tamit daam seen. Boobu Baaba Jaxal dem na kër sëñ Abdallah Diouf, moo ko joxoon sifflet googu mu yoroon. Baaba Jaxal bi muy bëree ak kiriku, nit a ko jàpp ba ci loxo, yóbbu ko ci benn kër sëriñ. Sëriñ bi génne ab leget Awaay borom daaru fan la ne ci réew mi? Kàppatel leen ma ko live bi. Borom daaru moo tax ku man làmb la. Borom daaru photo yi baari baari laaj naa ko benn booy ma yónnee photo baari baari boo xam ne baari baari yi daa sànc, xaw ma fan la jëm. Man photo mbër ku sànc lu ma koy doyee, maa la dàq sànc fop raam. Photo baari bu mu ngembee laa la wax. Waaw, même calki soxla naa photoom ak de booy bi dëkk Gueule Tapée, njool boobu déranger bu Gueule Tapée. Ibo moom bu ma la laajatee photoom yéen dinaa leen ñuus. Wëndëng baa ngi moom Baaba Jaxal lambam nit soo nit yi nga xam ne seen yoon nekku ci nañ ci génn. Ba pare Baaba Jaxal mii dafa am benn sëriñ bu jóge woon Casamance ñëw làmbam ñaanal ko pare di ñibbi, booy yoxosu portable am, mara bi siisu nag, mara bi siisu mer. Di yàq rek te alors que Baaba yëgul tinul. Doo mën a yàgg ci Baaba Jaxal ndax dama ko ñeewantal, mais guddi yi nag gis naa ko muy ànd ak 100% yëmbal bi. Bëgg naa loolu ci mbër ndax am na confiance ci boppam. Bi daleen ma Baaba sël mbay Cheikh Baari boobu ane fan si Baaba Jaxal yi na kër yi dàqe mu gaaw, na kër yi dàqe mu gaaw, jot amul, dañoo war a jàll ci leneen mu gaaw mu gaaw. Kër yi kër yi kër yi kër yi fan si Baaba Jaxal yi ma jàll ci beneen mbër. Booy Talfa nag léegi laa génn ci moom nag, léegi laa waxaat wax ci ay mbiram. Ah maa ngi ñëw. Naa ci jàpp rek. Kii ma taf nii mooy Boy Melax. Am na ñu ko xamul sax fii ci live bi, mais mbër yëpp laa yemale man. Boy Melax doomu Mohamed Ali la. Boy Melax bu ñu la fayetee 5 millions exemple, jëlal 4 millions yëpp def ko ci bayre. Yow sa bayre jërul muy ànd ak kaaraange, yow say mbir a dëgër. Boy Melax doomi mbër la, jàngil bëre, kenn du la ñam. Yow Laurent Ndiago moom laa njëkkee foo nekkoon. Jàngil bëre, doomu mbër nga. Boy Melax caxaan baaxul yu xonqam yi am ñaawaay dong lay jooy ci moom, mais champion la. Ba pare mat na mbër, 2 mètres la. Boy Melax mi bëgg naa ko mu am combat, nañ ko jox ordinateur. Tamit bëri naa waaw, bëri naa ak Doudou Sané. Kii xam nga ne day xaru, kii ko fekk moom day bëri Doudou Sané ndax bëgg a bëri rek. Laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. Du ma mën a yàgg ci yow. Lu tax ngay bëri Doudou Sané xaaj. Ibrahima Njoon Gris Bordeaux keroog bi muy bëreeg lii moo mook Sarko la àjjuma jàll. Keroog bi muy bëreeg Sarko bi mu paree cumbukaay Gris Bordeaux dugg naa fa. Bagage yu baree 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 bari faran ko fàtte. Am na ay carax yu 100 yu may sangoo sama néeg, Gris Bordeaux ko fa fàtte parce que keroog Sarko da ko daan. Gris Bordeaux nag mi ngi ànd ak préparateur musique bu doy waar muy Faal. Fall day sol benn moyen buy ñëw stade. Tey gars yi dama mën a yàgg ci live bi de, bu 18 heures jotee dama koy quitté parce que am naa lu ma war a def, am naa ay vidéo yu bari yu ma war a def. Gris Bordeaux mii kuy wër ku am dignité, am ngor, am classe, jàppal Gris Bordeaux.
Caat tund ba kooku moom, caatu tund ba moom bëreegul naa ay combat yu bëree. Envoyé photo, du ma ko xeeb sax. Ba ma envoyé photo nag, comme que nekkugul mbër bu mag. Waaw, guddi ma yegg la laay gars yi xaar ma wax ci Gris Bordeaux. Après dencal la ma Ibou Afia ak yeneen booy, ma topp yeneen information yi kiri ko information yi maa ngi koy wëri. Gris Bordeaux keroog bi muy bëree ak Bombardier, def nañ ay pexe ba sarax bi ñu waroon a saraxe yàpp wi dugg na biir ke ñoom Bombardier. Bombardier daa nekk sama grand rek, waaye li ma xam ci moom lépp lu baax nag, lu baax jab doomam ji noonu laa ko nobee. Dama dégg alxuraan, moo tax juróomi jabar daga na ci man wala juróom-ñaar, parce que damaa jàng alxuraan, mas naa la alxuraan wax, mas naa ñaar ñaar lañ koy firi, ñaar plus ñaar égal quatre, sulaasa ruban xaayal ku dégg séeréer. Gris Bordeaux ay yàqu-yàqu dafa bari ci moom ak ay def-def dafa am saa yu amee combat dafa am ñuy jóg ñu bokkut ak ñuy ànd ak moom, dañ koy contrer. Mais moom li ko dimbali mooy ñaanu waajur ak jàng gi mu jàng alxuraan. Gris Bordeaux boo ko laajee sa defet bi la gën a naqari ci carrière am, waaw booy Dakar, après nga envoyé photo yow booy pulo, li ko gën a métti ci carrière am danaan la sama combat ak waaw. Mais keroog ñëw ci Siteu Modou Lo bi di xëccoo sa saraxu laaxu guddi ba, dinaa ci ñëw. Jonwaar ça va moo rek kii baa duulul. Ah, maa ngi doo comprendre li mu wax. Waaw, maa ngi lay ñaanal jàmm pour man cee lay wax. Zambala tamit envoyé leen ma photo lamb dañ koo bëgg a fàtte. Xool waa lamb ñoo mën a caaxaan. Zambala, Zambala mbër bu mel ne Zambala, waa lamb bëgg koo fàtte ak Valdo. Oh, lamb bëri nay leem leem gay. Xaaral ma laal benn mbër bu ndaw rek doog koo tëjee ko. Gris Bordeaux mi pare gu ma ci moom, dinaa ci ñëwaat. Awaay mbayaar bi ñëw na kuy àjji code 3 Toni Kroos bi Sentel a ngi nii. Sentel Senior jàng alxuraan, yaru, jubóog ay mbokkam, am yëg-yëg ci nit. Sentel Senior, Sentel a ngi nii. Keroog bi muy bëree ak Sura, toog nañ seen biir kër di waxtaan. Benn sëriñ ne leen gisuma foo leen daanee Sura. Benn sëriñ ñaankat wax leen loolu. Mais Sentel li yàq làmbam perkal bañ ko dalal ca digg géew ba, mu tëdd ca digg géew ba, looloo yàq làmbam. Guddi dinaa ñëw ci boyloo bu Yoof, boyloo bu Caaroy ak Sa Thiès bu ngangu ne. Guddi dinaa ñëw ci ñoom, guddi danaa ñëw ci ñoom. Modou Anta Thiès, waaw, dinaa ñëw ci moom. Sentel mii mbër la, moo paquetage ñoo mujjee bëre, moo paquetage musta daanu baat ak tontu. Mais dañ nekk woon balaa ngay daan paquetage faaw nga nàcc. Loolu xam naa fàtte na ko, mais man duma fàtte. Dama ceddo laa. Kuy nijaayam Baye Ndiaye bu Lamsaar moo dàqoonu bëre Lamsaar, moo daan bëre bay përie. Kuy nijaayam Sentel bu Lamsaar bi mu tuddee boppam. Sentel yi nii barki dem bi mu amee combat def open press, presse njaago daa bàyyi daa lépp lu mu jàppoon da ko bàyyi dem. Mais Sentel combat presse Mor Kankang doo ko ci dégg, parce que bawal bawal la te daa séq ak waa kër presse jàmm. Sentel du wax lu ñaaw, du wax lu ñaaw, du def lu ñaaw. Mook presse ñoo xaw a bokk ci côté waa ci côté di maanaam Moom ay sëriñam, moom ay sëriñam waa Daaru Salaam dañoo am ak ñooñu presse, dañoo ñooñu ay dañoo am ak wóllëre presse. Mais Sentel mii am naa nit, am naa bi muy bëree paquetage. Sentel day ànd ak ñaari booy préparateur mystique. Kenn ki daa def ay rasta, beneen booy bu sew la. Bi ñu bëree paquetage, gis naa leen ñuy gas benn affaire di ko suul ci wetu fi jàkkaarloo géew bi. Fa kan tegoon ci mu kaayam ku doon bër Tafa Mbër boobu, Tafa Mbër ay bëri ak Diop 2 fi jàkkaarloo fi journaliste yi toog seen ginnaaw noonu, fa lañ suul benn affaire, daw delluwaat sa seen jëmukaay. Préparateur mystique di continuer di def seen i tegtal. Am na benn bale bu benn boo yëkkati, bale bu Liis Njaago di yor ak Zos 2. Zos 2 tamit dinaa ñëw ci moom. Bale boobu la booy bi taal la ni yëkkati ko, bi muy def li muy def ak bi jël bi yàpp benn la. Vidéo yaa ngi sama compte, mais day sori, ku ko wëri di nga ko gis. Di leen wax ne yéen site internet yi may woo, kaay ñu jël la nga liggéey, jërë ngeen jëf, mënu leen maa fay, jërë ngeen jëf. Li bay di li la fal boo ko fool, li la fal lu ko wolof di waxe, li la fal kenn du jubu, bu la fal boo ko foolee xew yi te toog rek YouTube. Gars yi nag di leen wax ne abonné leen gars yi, ma am 600 000 abonné. Waaye nag ah, abonné leen gars yi, abonné leen mu gaaw, abonné leen ci compte bi, ma am 600 000 ñu jóge fii. Abonné leen, ay jàpp leen si ngir Yàlla, ngeen abonné. Yéen tamit nag Sentel Junior a ngi nii, mbayaar bi nee na kuy aji ko 3, ah, kuy aji ko 10 ko 3 du la jaaxal. Combat bii moo sura la daa juum, ngemb bi daa bari, lim ci def bari ba pare sëriñ boobu moo yàq làmbam. Mais Sentel am na lu benn paay buy ànd ak moom, am na benn dëkk bu ñu ko tegtal, bu fa demee ba ñëw dina na xaree daan de. Sentel mi maa leen ko wax fii ngeen koy dégg, Lamsaar, Caaroy ba jàmm gën, lu fa mbër lekk ci làmb bu àndeek dogalu Yàlla, Sentel mi dina ko lekk. Maa ngi ko koy ñaanal parce que booy bu yaru la. Te lambi Lamsaar, Caaroy, maa leen ko wax fii, ci loxoom lay mujj moom Sentel bu àndeek dogalu Yàlla. Sentel ñëw na, nee leen ko jàkk te bu leen ko piis. Ba pare Sentel mi am na kilifaam gu koy ñaanal goo xamante ne nii moom xam nga li may wax, da koy woo jox ko turu mbër yi. Moom day woo kilifa gi jox ko turu mbër bi muy bëreel, mujjee bëreel Kamara la sant, turu mbër mi la koy jox. Combat bi passé, sëriñ bi la ko demal ba daan doo ko fay. Ba mu daanee la mu wéefoon sëriñ bi ba ci fere yi sax fayu ko. Fere yi manqué na. Inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquuta. Gars yi kàppate ne alxuraan nee na waxtu julli jot na, nañ ko bokk waajal. Baal leen ma, topp naa live bi ba 18 heures jot, ceddo laa, mais damay julli. Sentel Junior mi ci moom laay daanele, su ma ñëwaatee guddi ci moom laay commencé. Gars yi kàppate, abonné leen ma waaye gars yi, ma am 600 000 abonné. Gars yi ay kii yéen 300 personnes bu abonné, ma am 600 000 abonné leen ma gars yi, abonné leen waay, ah, abonné leen. Vraiment sonn, abonné leen. Ku abonné rek.